Ak jokk njàlla bàkk ba jub na. Li ci gën a fës bokk na ci élection locale yi barki Demba Ndiaye dimanche su Sénégal, ñëpp di ko waxtaanee. Yewwi Askan bi jàpp Benno Bokk Yaakaar ci gox yi bëri, loggali ko loggali métti, jàpp dagg baat ba, jàpp tànk bi, damm dàbb ndigli la ca des mu jox ko waa ñi nga xam ne ñooy Ànd Nawle Ànd Liggéey. Am ñooñee nekk waa kër Serigne Boobu ak waa kër Amady Su Bengelloune foofee ci diwaanu Kaolack nangaan. Ñoom ñooñee tuuti ñu doggali waa Benno Bokk Yaakaar. Ñëpp xam nañ ne Benno Bokk Yaakaar daa amoon doole foofee ca Kaolack, ca commune ba, ca département ba. Gars yi dañoo jël affaire yi ronqi ko. Gisal dëkk ki nga xam ne mooy Serigne Boub jël na commune ba, département ba Ahmed Youssouf Bengelloune, donte coow li bëri woon na ci diggante mag Pape Demba bi tey moomee nag jiitoon liste Benno Bokk Yaakaar ca département ba, waaye nag victoire bi mujj nañ ko gagné. Jàpp leen ne daal Ànd Nawle ak Ànd Liggéey foofu ne nii moom Kaolack nangaan ñoom ñooy bomb. Ba tax na waa Kaolack nag nee nañ li ñuy xaar mooy liggéey, ndax nag gis ngeen changement bi ñu def lépp rek pour am xar kanam Kaolack bu bees. Ba tax na nag xalif général bu Medina Baye dénk na ay kàddu ki nga xam ne mooy maire Kaolack di Serigne Boub, na ko nag liggéey bi commencé na, yoo xam nañ ne jàmbaar nga te suñu borom am na lum la may. Ba tax na daal Serigne doxalal, te Kaolack nag ñu ngi xaar Kaolack bu bees. Ba tax na daal waa Kaolack ñëpp a ngi ubbi seen gët teg ko ci ñaar ñooñu, ki nga xam ne mooy le président conseil départemental bu Kaolack ak ki nga xam ne mooy maire Kaolack di Serigne Boub. Ubbi leen yéen kaay ba tey, ndax nag ci histoire du Sénégal wala ci Kaolack foofee nag ñu ngi am nag ki nga xam ne moo nekk président conseil départemental bu gën a doon xale foofe ci diwaanu Kaolack, doonul kenn ku dul Ahmed Youssouf Bengelloune. Instant bi nag mooy bomb, doon doomi Sam, doom doomi Kaolack nangaan. Ñu ñëw fii ci Ndakaaru, gis nañ ne Yewwi moom yeewi na fii waa Ndakaaru, ndax nag jàpp na waa Benno Bokk Yaakaar, dóor leen dóor yi métti. Ndax boo demee ca Ndakaaru, Barthélémy Dias moo gagné mairie bi. Nga dem Yoff, ki nga xam ne mooy Cheikh Issa Laye moo gagné. Issa Laye moomu nag nekk ci xale bu gën a ndaw ci histoire Yoff ci politique. Moom moomay kat moo jàpp Diouf Sarr, lobbali ko lobbali métti. Diouf Sarr nag nangu na defetam foofee ca Géeja. Waaye gis nañ Ahmed Aïdara ak Alioune Sall, xëccoo bi métti woon na lool, waaye nag Ahmed Aïdara mujj naa am ndam li. Bamba Fall Médina moom ak Cheikh Ba, donte xëccoo bi bëri woon na ba mujjee foofee ca tribunal, ñu doon xaar li nga xam ne moo nekk résultat yi, moom tamit Bamba Fall gagné na ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar. Fu mu ne nii daal waa Benno Bokk Yaakaar seen yaakaar tas na, ndax diwaanu Ziguinchor Sonko da leen jàpp di leen pamti pamte, mel ni ku yor sa balu football daal, bal bu ñëw daal nga paas duut yëbbu ci camp yi dugal. Moom daal daa mel ni caaxi amutoon góol, ndax nag ki nga xam ne mooy Sonko moom yëkkati na loxoom ci kaw di daw vitesse foofu ci diwaanu Ziguinchor. Nga dem Diourbel, Thiès, waa Yewwi daal fu mu ne nii rey nañ waa Benno. Demal nag Tivaouane, foofu la mu affaire bi gën a mu lay ñaay, ndax nag ki nga xam ne mooy Diagne Sy Mbengue moomee nga xam ne moo nekkoon maire Tivaouane fare ca waa Benno kat, moom moomee kat am na lu ko métti lool, ndax nag waa Tivaouane dañoo jox bopp ki nga xam ne mooy Diop Sy. Diop Sy nag fu mu ne nii moo nekk maire Tivaouane. Ba tax na maire ba fa nekkoon di Diagne Sy moom kat daa meroon ne day dem jëli li nga xam ne moo nekkoon gazon yi nekkoon foofu ci stade ba, mayoon ko gën ak Tivaouane. Ba tax na gën ak Tivaouane nee ko defal loola saf, ñun Diop Sy la ñu faa, moom la ñu jox dëkk bi, tekk ci dëkk bi, dëkk ci dëkk bi, tekk fi defee fi moo gën. Ba tax na daal fu mu ne nii jàppale ne moom Tivaouane moom jox nañ bopp Diop Sy. Instant bi daal politique Sénégal saf na sàpp, donte nag fii nga si Ndakaaru gis nañ ne nag waa Yewwi ñoom ñoo fi ëpp luñ fi gagné, ndax boo demee foofa ca Castor, Cheikh Gueye mi nga xam ne nag daa jàpp ki nga xam ne mooy DG Port, jàpp ki nga xam ne moo dirigé woon parti Ëllëgu Sénégal di Birane Ngom, jàpp leen dóor leen dóor yi métti béy ak ki nga xam ne mooy Birane Ngom moom Cheikh Gueye daf leen dóor ba gars yi di leen toggal xewat. Ca xibaar bu ñu jot, xamuñ nag ci bonne commune la, d'après les sources suñu ay naataango Seneweb ñoom ñoo ko dugal, nee nañ am na commune bu mag a mag boo xam ne waajakat daa jëloon lu toll ci ay scooter 50 jox ko xale yi, nee nag ñoom nañu def nag li nga xam ne rek moo nekk ay mbaalum cag-cag. Waaye tamit ci li nga xam ne moo nekkoon ci campagne yi mbir mi gën a dox, waa Benno Bokk Yaakaar nag ñoo ko defoon, mu doon seen leader ci benn commune. Ginnaaw nag bi nga xamee ne waa Yewwi gagné nañ, xale yooyu noonu jël scooter yooyu noonu ci tollu 50 dem génn di jubilé ki nga xam ne moo nekk waa ji gagné foofee ca Yewwi Askan bi. Mu nekk nag ab mbir bu mété mété, waa ji nag tuddee na ko dóor maato, noonu la ko ubbi yéene kaay bi tuddee. Mu nekk nag loo xam ne yéeme na lool. Mame Ngor Diazaka mi nga xamoon ne moom tamit candidat la, moom tamit génn di félicité Barthélémy Dias ak Ahmed Aïdara seen ndam li ñu am ak Ousmane Sonko. Waaye ca wàllaa ba nag moom moomay nee na du nangu benn yoon, ndax nag moom du nangu kenn di sàcc li nga xam ne mooy élection yi wala du ko luubal. Ba tax na sax moom daa taxawoon di xam ne rek ne li nga xam ne mooy seen victoire du ñu seetaan kenn di ko yóbbu. Mame Ngor Diazaka daal mu ngi noonu. Ba tax na kenn ku nekk ci yëy yàbbi. Ki nga xam ne nag mooy Ndoye Bane moom borom kaa yi doonatul borom kaa, waaye léegi monsieur le maire lañ koy wooyee foofee ca Pire, ndax nag bu nga xam ne mooy Ndoye Bane moom yëbbu na ndam li foofee ca diwaanu Pire. Ñu wax nag grève élèves yi métti yi nga xam ne def nañ ko fi tey ci askanu sunu gaal. Fépp foo dem ci Sénégal rek grève yi métti na lool. Mbàkke, Ndakaaru, fépp foo tudd ci Sénégal rek xale yaa ngay yëngal. Tey ca place de la nation métti na woon lool ci diggante force de l'ordre ak xale yi, ba am na yenn élèves yoo xam ne sax jot nañ ci jëlee ay gaañu gaañu. Mbàkke nag élèves yi dañoo génn tar di wax rek ne dañoo bëgg a jàng, faruñu fenn, jàng la ñu bëgg, te jot nañu xoolaat mbir yi. Waa Ànd Sàmm Jikko yi nga xam ne ñoom dañuy xeex mbirum góor jigéen fii ci askan sunu gaal, ñoom nag nee nañ duñu bàyyi benn yoon. Ba tax na daal ñu ngi joxante rendez-vous le 20 février, te nag nee nañ lu mu leen jaral jaral nañu fukk. Ba tax na waa Ànd Sàmm Jikko yi daal ñoom ñoo neñ dinañ xeex génne yëngal, su ko defee wàllum góor jigéen du fi am doole fii ci Sénégal. Ba ndax ba tax sax ki nga xam ne mooy Dame Mbodj moom moomee mu ngi ciy indi di xam ne rek ne lépp li nga xam ne moo xew ci élection yi rek Macky Sall war na ci defaat jàngat bu am solo, ndax nag lii yëpp day wane rek sénégalais yi gis nañ ne kat am nañ lu leen métti lool, te sénégalais bëggul ku koy tuutal ko way di laajal président de la république Macky ki nga xam ne moo fi nekkoon di Abdoulaye Wade ak ki nga xam ne nag mooy Dame Mbodj nee na lii yëpp dara waru ko lu Macky Sall tànqam lu bi mu am ci Sénégal yi, rawatina ci mbirum góor jigéen yi xam ne ñoom kat dañoo Seetaan waxuñ ci benn yoon, waaye ubbil beneen yéenekaay ba. Ki nga xam ne nag mooy Mame Boye Diao, moom mooy fere ca parti au pouvoir. Ginnaaw ba mu demee ab liste boppam foofee ci diwaanu Kolda, moom nag am na ndam seen kaw. Ba tax nag ginnaaw li nga xam ne am na ndam, ñëw na Ndakaaru, doomam bi nga xam ne da doon def xew ci digganteem ak doomam bu góor bi nga xam ne moo takk doomu Youssou Ndour, ñu am ab doomu jigéen ca ngénte la démb. Nag Mame Boye Diao dénk na ay kàddu journaliste yi, nee na lii yëpp daal ab jàngat la, day tax ñu xoolaat suñu bopp, xool na la ñu doxalee, waaye xam ne sénégalais ñoo ñu fi teg, bàyyi beew bi, bàyyi yenn affaires yi nga xam ne dañuy yëkkati niveau bi, wàccee suñu bopp, te xam ne lépp lu ñu am tey rek sénégalais, te lii yëpp ab leçon la. Moom nag Mame Boye Diao nee na xam naa liggéey bu may xaar bu baax foofee ci diwaanu Kolda. Comme que nag waa Kolda ñoo ma jox bopp, nañu jàpp ne maam man ma Mame Boye Diao dinaa def lépp lu ma mun rek, su ko defee Kolda am xar kanam bu bees. Ñu tëjee nag li nga xam ne mooy làmb. Guy gi nag mu ngay wax nag Reug Reug moytuma bu baax, combat bi du ma la ci may dara, lu mu laaj dinaa ko def. Reug Reug nag nee na ko maa ngi lay xaar bu baax, yow daal guy gi del wax rek ba bés ba bu arbitre sifflé di nga xam ne lépp dëgg la. Ki nga xam ne nag mooy Luc Nicolaï bi war a tëgg Ama Baldé ak Modou Lo, boobu néegi ni Sénégalais yëpp di ko xaar, moom moomee sax tey war naa génn waxtaan ak li nga xam ne mooy presse bi. Ba tax na ñëpp a ngi wax daal naan lamb ji agsi dina am, ndax lépp luñ ci waxoon lu ci mel ni face à face ak open press yi yu bëree bëri benn amu ci. Ba tax na sénégalais yi kenn ku nekk ci yëy yàbbe naan lu maadu waaja lu mu waxoon day waaja am diggante Modou Lo Ama Baldé, ci tour rek lañ ciy wax ak wax ci média bi, waaye lamb ja du am. Lu ci am ba am daal mbir maa ngi noonu. Mbokk yi, nes tuut ñu seetaan vidéo du jour ñëwaat.
May profité nag ci occasion bi tamit di féliciter ay candidats yoo xam ne tey jii ñëpp gis nañ exploit bi ñu def. Ku mel ni Barthélémy Dias, maa ngi koy féliciter pour Dakar, parce que Dakar c'est la capitale du Sénégal. Mu gagné ko, nekk un jeune. Donc maa ngi profité ci occasion bi di ko féliciter, di ko encourager. Tey Ahmed Aïdara, c'était pas évident. Ñu bëri dañ doon animateur rajo la, comme ni ñuy waxee waykat laa. Mais tey jii maa ngi profité ci occasion bi moom tamit di ko féliciter, moom Ahmed Aïdara, di ko ñaanal tamit yan bi nga xam ni moom la nari yennu Géejawaay mu am fa réussite. Bien vrai que ni tey jii ñu bëri dañuy wax sama diggante ak Ousmane Sonko, mais li ma leen doon wax ni leen man la personne de Ousmane Sonko am ak moom problème des fois ci ay dañ dul juboo ci yenn affaire, mais je profite de cette occasion pour le féliciter. Jàmbaar la, maa ngi koy féliciter, di ko encourager, di ko ñaanal Casamance bi mu Ziguinchor bi nga xam ne gagné na ko, Yàlla may ko moom tamit lu mu ko mën a gérer ba nga xam ni li mu doon wax naan nit ñi voté leen ma, tey jii mu mën fa def exploit boo xam ne nit ñi dañ ko gis. Parce que soo gisee ma yegg si fii mooy il faut que nit ñi xam ni ñun nekkuñu fi. Nit mun na wax dara nga bañ a gëm lu mu wax, nga ni lii du, mais nit bu defee exploit tamit, exploit bi mu def da nga koy apprécier, ñu xam ni yow soxoro. Donc je profite de cette occasion là pour féliciter tous ces candidats là, muy Barthélémy Dias, muy Ahmed Aïdara, muy Ousmane Sonko, di leen ñaanal yéen bi woyof seen kaw.
Mbokk yi, lii moo fi gënoon a fës seen taxaw seetlu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, di leen jox dox daje beneen yoon.